Sénégalais yi. Di remercier tous ceux-là qui nous suivent à pareille heure. Nga xam ni waxtaan bi ak li ñuy waxtaanee soxal na leen. Réew mi également amal na leen yitte. Bëgg nañ di ko waxtaane. Te waxtaan bi aussi tegu ci dëgg, te ñu mun a fexe ba li ñuy wax vraiment ñu jéem a fexe bu am njëriñ. Wax nag moom yombul, mais di daañ ci góorgóorlu rek ba lépp loo xam dañ koy yeggee nit ñi, mu doon wax joo xam mën na dugg seen xel. Ñoom nag la ca des nag, ñun dañ leen di yëgal rek. La ca des nag, bon, seen analyse lay doon ak seen interprétation. Parce que nag ëpp ñu leen xel ah.
Dëgg la.
Ëpp ñu leen xel et puis ñi ñaa ngi suivre actualité bi. Parce que Ivoirien dafa am benn kàddu bu ñuy faral di wax bu ma neex trop. Xam nga Ivoirien dañ neex, seen français dafa neex. Ivoirien dañ naan: "Conseil ne conseille pas, c'est conséquence qui conseille." Fi mu toll nii la gars yi defoon, ñi ngi gis conséquences yi. Moo tax Ivoirien ne: "Conseil ne conseille pas, c'est conséquence qui conseille." Phrase boobu man dama ko C'est conséquence qui conseille.
Conseil pas, c'est conséquence.
Loolu la Ivoirien yi di wax. Xam nga français boobu doo ko def ñun Sénégalais yi, xeetu français yooyu ñun. Gars yi dañuy arabal yooyu, mais ñag yi ñoom, xam nga, ak Ivoirien yeeg yooyu. Ñoom seen français dafa neex. Te fi mu toll nii nag, gars yi defe naa lañ leen doon wax.
Waaw. Dafa mel ne
Doon leen ko wax ci justice. Yuuxu yi fi nekkoon, justice bi baaxul, way justice bi dafa dëngoo, justice bi dafa ànd ak régime passé, justice bi dafa jubadi, justice bi magistrat yi baaxuñu. Xas leen waxati lu xew ak lu kii, ku ñu jàpp nga ne non, acharnement, cabale politique, détenu politique, et cetera. Bañ toogee ba léegi de réformé wuñu justice bi.
Ah, mais loolu mooy continuer ba léegi.
Bañ toogee ba léegi daal, sëñ bi, soxna si. Li ma la mën a wax boo wax la ko. Article bu gën a ndaw bu changer justice, Diomaye ak Sonko bindaguñ ko.
Amagut.
Ku ko gis nag, commentaire yaa ngi nii. Man samay wax day ànd ak duut baaraam. Commentaire yaa ngi nii. Ku gis article bu Diomaye ak Sonko bind ne lii ñoo ko def, ne serait-ce que sax pour rek rafetal ne rek, ah, lii de nañu fexe sax ba procureur, le ministre de la Justice doot ko jox instruction, wala ñu ne nañu fexe sax ba ministre de la Justice, bu ñu mënul dagg relation am ak kii ni ñu ko exécutif bi, nañu dagg relation ministre de la Justice ak procureur, ne serait-ce que ça. Waxuñu sax Diomaye jógee Conseil supérieur de la magistrature. Boobu day diis ci ñoom, parce que lu tax muy diis ci ñoom, dañuy ñoom jàpp nañ ne fi mu toll nii loolu bu dañee la Senghor doon wax, Abdou Diouf di ko wax, Ablaye Wade di ko wax, kenn Macky Sall doon ko wax, loolu la ñu waxaat, République des juges dañuy daw. Kon xam nañ ni ñun xam nañ ni Diomaye ma naan oui non, xam nañ ni pareegul pour jóge ci Conseil supérieur de la magistrature.
Pourtant bokkoon na ci lañu.
Waaw, parce que ni ñu yoree réew mi ak ni ñu ko fas yéene yoree sur 5 ans àndut ak justice boo xam ni da nga koy bàyyi ak sagoom. Il faut que nga téye ko en laisse, maanaam day nekk fas bu am doole, nga jàpp ci ñaari kii buum yi, maanaam laisse bi, di ko wan fi muy jaar, takkal kay ER. Noonu rek nga mën a yoree réew mi sur 5 ans. Foofu la jëm. Li fi nekk ci reddition des comptes yu ñu narul teg fenn. Li fi nekk ci topp ay nit yu ñu narul teg fenn. Li fi nekk ci ciblé ay nit ak dig nit kaso, kaso, te luñ la dig day mel na dañu yoree bool di xool di gisaane comme petaaw. Luñ la wax boo yeewoo gis ko ci justice. Loolu pour mu am, il faut que procureur nga koy naan, nga naan ko defal muy def. Ministre de la Justice nga naan ko jàppal muy jàpp.
Surtout Ousmane Sonko. Moom lu mu wax moom, bu ñu xëyee dañ koy dafa mel dañuy appliquer.
Moo tax ba Diomaye demee toog magistrat yi, waxtaan bi lu muy neex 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 neex, magistrat yi luñ koy liiral yépp, Diomaye ba mu paree tontonteeg ñoom la doon def, te ci anam yu bëri ci tontonteeg ñoom la nekk. Parce que thème ba ñu laal muy thème mu maanaam, comment on appelle ça encore, thème mu syndicalisme. Le syndicalisme la ñu teg tey comme thème sujet dans la rentrée solennelle. Diomaye nekk ancien syndicaliste. Waaye nag Yàlla baax na ba nga xamee ni dëkk bi tey innovation technologique yi toll nañ foo xam ne lu waay wax daañ la ko tegalaat. Lu waay def daañ la ko tegalaat. Alhamdulilah. Kenn mënu fi indi kanam gu bees bu ñu xamul woon. Sa kanam loo ma ne loo defaru defaru, gars yi daañu la indil sa vrai visage. Tey loolu moo amoon, loolu lañ fa gis, parce que dafa taxaw en tant que président de la République, ñu gis que ñu indil ko le droit syndical, ay magistrats toog di ko wax comment le droit syndical devrait être renforcé dans ce pays.
Ñi ñu yaakaar ni Diomaye bu déggee loolu, ay magistrat di ko wax, ñooñu nga xam ni boo ñeer magistrat mooy ñi nga xam ne ñoom ñooy réceptacle problème yi leen di Sénégalais yi di jox par jour. Ñoom ñoo koy àtte. Ñooy juger affaire yi. Mooy jaar cour d'appel, dem cour suprême, et cetera. Kii dàq nañ ko, kii dafa def dafa grève ci service bi, chef de service am indil ko problème, kii dagg nañu contrat am si lu dul yoon, et cetera. Bref, les revendications des travailleurs, loolu lañ ko tegal ci kanamam. Pour la première fois, man de sama àdduna ba ma xamee que pour la première fois ma dégg président bu ànd ak le patronat, pour la première fois.
C'est l'ère des premières fois nag.
Di dinaa.